Démb live bi nga xamante ni moom la ñu annoncé woon te jotuñu ko woon def, te tomb bu amoon solo la nag, ndeysaan, moom la ñu bëgg a ñëw def léegi nii. Tomb bi mooy lan? Mooy lan moo tax doo gis kenn kuy wooye boppam ibaadu wala ahlu sunna wala salafi moom muy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala? Lu tax doo ko mën a gis ci Sénégal? Beneen bi mooy lan moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci tarixa yi, ñoom rek dong ñoo fiy nekk fii ci Sénégal di bokkaale Yàlla? Loolu lan moo ko waral? Ndax lépp loo gis am na cause, lépp loo gis am na lu ko waral. Asamaan si Yàlla boo gisee mu def ko fi, am na lu ko waral. Suuf si boo gisee Yàlla def ko fi, am na lu ko waral. Naka noonu ñun ñii boo gisee Yàlla amal ñu, am na lu ko waral. Te pourtant loolu lépp Yàlla wax na ko. Léegi nag lan moo tax kuy dund sunna wala kuy dund alxuraan ak sunna wala salafi du bokkaale Yàlla fii ci Sénégal, doo ko gis? Lan moo tax nga koy gis nag ci nitu tarixa yi ñuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala? Loolu war nañ ci jàngat. Lan moo tax nga koy gis nag ci nitu tarixa yi ñuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala? Loolu war nañ ci jàngat. Tomb bu am solo la, war nañ ko diraasa, xool yan ñooy mbir yi nga xamante moom moo ko sabab. Su ko defee ñu wax ko sénégalais yi, duut ko baaraam. Su ko defee nit ñi mën koo moytu, parce que nit ki lépp loo xam ne xamoo sababam, pour nga arrêté ko day jafe. Su fekkee da nga dem naan da ngay xeex bokkaale te waxoo nit ñi sabab bi nga xamante ni moom mooy waral yóbbu nit ci bokkaale, su boobaa mën naa bañ a am njëriñ. Kon ci loolu lañu bëgg a waxtaanee. Lan moo tax ñi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna, ñoom tawxiid, wéetal Yàlla, te duñu bokkaale Yàlla? Lu waral lool? Beneen bi, lan moo tax nitu tarixa yi di bokkaale Yàlla? Ak tamit boo waxee tawxiid mu metti leen, boo waxee shirk mu metti leen, boo waxee bidaa mu metti leen, boo waxee sunna mu metti leen. Lu ko waral? Am na lu ko waral, wallahi alazim, am na lu ko waral. Te loolu suñ ko tegoon ci kaw taabal bi, ku nekk jàngat ko ni kon lee dina fi jóge. Ndax nit ñi am nañu bëgg lu baax, waaye niñ leen présenté diine gi moom moo baaxul. Nañu ñëw ci lan moo tax ahlu sunna yi, mooy nit ñuy dund sunna wala alxuraan ak sunna wala salafi yi wala wahaabi yi ngeen comme ni ngeen ñu koy tuddee wahaabi yi, lan moo tax ñoom duñu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala fii ci Sénégal? Maa ngi leen di laaj ngeen indil ma benn rek vidéo boo xamante ni kuy dund alxuraan ak sunna wala ñi ngeen di tuddee wahaabi kuy bokkaale Yàlla, ngeen indil ma ko. Man de soxla naa ko. Su ma ko amee, wallahi la azim, comme ni may dajjee ñi nga xamante ni ñooy nitu tarixa yi di bokkaale Yàlla, noonu laa leen di dajjee. Waaye man gisuma ko, te tamit amul kenn ku ko mën a indi. Loolu laa jàpp ba keroog may gis lu wuuteeg loolu. Léegi li waral ahlu sunna yi ñoom du ñu bokkaale Yàlla, bokk na ci ñoom seen slogan mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Te sénégalais yi ñu bari boo leen laajee lan mooy tawxiid, xamuñu ko. Nitu tarixa yi plus particulièrement, ñoom boo leen laajee lan mooy tawxiid, xamuñu ko. Yan xaaj la tawxiid am, xamuñu ko. Mënuñu la tojal lan mooy tawxiid. Am na ci ñenn ñoo xamante nag ñoom xam nañu rek ne tawxiid mooy wéetal Yàlla, waaye wéetal Yàlla dafa am ay façon. Boroom xam-xam yi càmbar nañ ko, xaaj ko ba génne ko, te loolu génnul ci alquran, génnul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan moo tax nitu tarixa yi xamuñu ko? Loolu tamit dalay wan ne mbir boo ko xamul danga koy réere. Loo réere rek doo ko jox gëddam. Ñàkk xam bi ñu ñàkk xam tawxiid, wéetal Yàlla, xaaj yi mu am ak solo bi mu am, moom moo tax dañuy réere tawxiid, dañuy tàbbi ci shirk. Nañu ñëw ci tawxiid. Tawxiid nga xamante ni bokk na ci ay màggaayam, ay ngëneelam.
Fa ko Yàlla teg ak fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fu kawe la. Yàlla lan la wax? Ne moom benn bàkkaar la dul baale, benn ci koo xamante ni danga koo faatuwaale. Xoolal bàkkaar yi ni mu baree: njaaloo mi ngi fi, sàcc mi ngi fi, fen mi ngi fi, jëw mi ngi fi, xas jàmbur mi ngi fi, lekk alalu riba, lekk alalu jàmbur yépp, ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, na mu baree ci ay mooy Yàlla. Waaye Yàlla benn la ci wax ne moom du ko baale. Benn boobu mooy ban? Mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ci ku ko deewaale. Kon moo lay wan ne lii màgg na, am na solo. Yàlla lu mu wax? Innahu man yushrik billahi faqad xarrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Mu ne lii mbir tey mbir mooy képp koo xamante ni danga maa bokkaale Yàlla, mu ne sa yaram araam na àjjana te safara moom mooy doon sa wàccuwaay. Xoolama loolu, benn bàkkaar ak Yàlla ni mu yërëmee jaamam yi. Yàlla ne wa kaana Allahu bil muminina rahima. Yàlla de moom ku yërëm jullit yi la. Yàlla dem ba ne yow mii duma la baal ndax lan? Benn bàkkaar bi. Kon bàkkaar boobu noonu lu am am solo la, nit ñi xam ko pour mën ko moytu. Boo xaat na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man laqiya Allah laa yushrik bihi shay'an daxalal janna. Mu ne koo xamante ne dajante ak Yàlla te bokkaale woo ak Yàlla, neen da ngay dugg àjjana. Mu waxaat contraire bi, mu ne ku dajeeg Yàlla bokkaale kook dara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na safara moom mooy doon si kër. Xoolama loolu. Kon loolu moo lay wan ne lu màgg la. Mais malheureusement sénégalais yu bari soo koy waxtaanee seen xol yi day jóg, dañuy mer, day mel ni que ne da nga leen a poignardé, comme ni ko Oustaz Omar Sall di waxee. Day mel ni que ne yow paaka nga jël jam ko ci seen biir xol. Man moo tax damay jaaxle, dama naan sénégalais yi lan mooy seen problème ak Yàlla, lan mooy seen problème ak ñu wax tawxiid, wéetal Yàlla? Ñu wax la ne la wéetalal sa boroom, wala ñuy waxtaanee wéetal suñu boroom, nga ciy mer. Kon yow war ñu wax tawxiid, wéetal Yàlla. Ñu wax la ne la wéetalal sa boroom, wala ñuy waxtaanee wéetal suñu boroom, nga ciy mer. Kon yow war nga xoolaat sa xol, xoolaat sa dëgg-dëgg sa jullit, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ñooñu da leen a ŋàññi. Mu ne wa ida dukira Allahu waxda usma addat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Mu ne su fekkee da ngay waxtaane tawxiid, di waxtaane Yàlla kase, Yàlla nee na am na ñoo xam ne seen xol yi dañuy wañaaru. Usma azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Mu ne seen xol yi day metti, mooy ñi nga xamante ni gëmuñu alaxira. Usma azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Mu ne nag wa ida dukira alladina min duuni ida hum yastabsiruun. Mu ne su fekkee ne nag dangay waxtaanee keneen wala leneen wala ku ñu gëm wala keneen ku dul Yàlla, nee na nga gis ñu tàmbalee kontaan, féex. Da nga koy gis ba ci seen baas yi, koo xamante ni day ratatati Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na ba sonn, waaye il suffit que rek mu tudd benn sëriñ wala benn bayitu sëriñ wala kenn rek, ñëpp mel ni baas bi, nit ñëpp dafa mel ni dañu kontaan, ku nekk di joxe xaalis, ku nekk di wane sa kontaante. Loolu ngeen foog ne musiba la, kii la, lu baax la. Loolu musiba la ci jullit. Wallahi laadim, jullit dafa war a kontaan ci buñ koy fàttali Yàlla nee na, surtout nag ñu lay wax li nga xamante ni Yàlla rek moom moo ko jagoo, ndax àq yi dafa bari te wuute. Gis nga sénégalais yi malheureusement ñoom àq yi dañ koy salfaañe, dañ koy mélanger. Gis nga doomu aadama bu nekk, kenn waxu la ne doo ko jox àqam, doo ko jox gëddam, loolu abadan kenn waxu ko. Mësoo dégg kenn ku ne doomu aadama yi bu leen leen jox seen wàccuwaay wala bu leen leen jox seen gëdd. Loolu abadan, loolu mësta am. Li ñuy wax moom mooy que ne ku nekk na nga ko jox la mu yelloo. Exemple, Yàlla subhaanahu wa taala àqam moom moo féete kaw àq yépp. Tegu ci kan? Tegu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax àqu Yàlla day duggaale ci àqu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nit ki mënoo wax laa ilaha illallah te tegoo ci Muhammad rasulullah. Soo waxee laa ilaha illallah mooy Que ne yow yaa ngi reconnaître àq Yàlla, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, ndax loolu ci àqam yi la bokk, mooy jaamu. Boo waxee Muhammad Rasulullah, moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy yonente bi Yàlla mi, moom mooy mujjantal yonent. Te tamit daf ciy bokkaale, moom mooy que ne kooku nga war a roy, ndax Muhammad Rasulullah dafa am lu mu làmbool, comme niñ la ko waxee, laa ilaha illallah ni mu amee nu mu làmbool. Xoolal Sénégalais yi, nga def micro trottoir, nga laaj leen aqsaamu tawxid, xaaji tawxid yi ñaata la. Boo doon def sondage, 10 personnes yoo gis, amaana kenn ki sax pour mu xam ko problème la. 10 personnes yoo dajale, li may wax nii ku mu neex na nga ko laajte, 10 personnes yoo gis nga ne leen aqsaamu tawxid, bul ko wax sax ci arab, nee leen rek xaaju tawxid yi ñaata la, duñu la ko wax, duñu la ko wax abadan. Xaaju tawxid, te pourtant xaaju tawxid yi Yàlla moom moo ko xaaj ci biir Alquran, boroom xam-xam yi génneel ñu ko, mu nekk loo xamante ni lu simple, lu yomb, nga xamante ni ku nekk mën na koo xam. Te xaaj yooyu noonu bariwul, matul cinq, matul six, matul ñeent, ñett la. Ñett ci sa giiru dund mënoo koo fexe ba xam ko. Ñetti xaaju tawxiid yi nii, sa giiru dund nga dund 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, 60 ans, léeg-léeg 70 ans nga dund ci ba dee, xamoo ñett yii nii. Allahu akbar, lii yéeme na. Ñetti mbir xamoo ko ci, te ñett yii nii si la sa texe àdduna nekk, ci la sa texe alaaxira nekk. Ñett yooyu mooy ban? Mooy wéetal Yàlla ci jaamu gi nga xamante nañ ko koy jaamu. Yàlla amul benn xeetu jaamu Yàlla bu dul ne Yàlla kase lañ ko war a defal. Xeetu jaamu Yàlla yi nag dafa bari, dinañ ci ñëw. Naka boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Amul benn xeetu jaamu Yàlla bu dul ne Yàlla nga koy defal. Boobay xaaju tawxiid bu njëkk bi. Ñaareelu xaaju tawxiid bi nga xamante moom mooy stop, mooy wéetal Yàlla ci li mu sàkk, ci mooleem li mu sàkk. Lépp lu Yàlla sàkk, doo ko jox kenn, doo ko jox malaaka, doo ko jox jinne, doo ko jox yonent, waxuma laak nag keneen ku dul ñooñu. Doo leen ko jox. Kan nga koy jagleel? Mooy Yàlla. Boobooy ñaareelu xaaju tawxiid bi, mooy li Yàlla sàkk nga jox ko Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mel ni asamaan, lu mel ni suuf, lu mel ni doomu aadama, lu mel ni ñanaaw yi, lu mel ni géej gi, lu mel ni jéeri ji, lu mel ni leneen li nga xamante ni tudduma ko te Yàlla sàkk ko. Boobooy ñaareelu xaaju tawxiid bi. Ñetteelu xaaju tawxiid bi mooy ban? Mooy al asma wa sifaat, mooy turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi. Bépp turu Yàlla, turu Yàlla yi jox ko Yàlla, melokaanu Yàlla yi jox ko Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla moom moo wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla nee na moom melokaan yi ak tur yu rafet yi, mu ne na ngeen ko ci ñaan, na ngeen ko ci woo. Kon ñetti xaaj yi nii la, moom mooy ñetti xaaju tawxiid yi. Wëral ci Sénégal, ñu bari xamuñu ko. Moo tax ñàkk xam giñ ko ñàkk xam moom moo tax des fois ñu koy mélanger. Léeg-léeg li Yàlla moom, léeg-léeg masalan li nga xamante ni Yàlla moo ko sàkk, ñu koy jël di ko jox doomu aadama. Fii ngeen dégg ku mel ni Kara muy wax naan asamaan sii sëriñam moom moo ko sàkk. Xam nga ne ñu koy jël di ko jox doomu aadama. Fii ngeen dégg ku mel ni Kara muy wax naan asamaan sii sëriñam moom moo ko sàkk. Xam nga ni kooku xamul xaaju tawxiid bii nii mooy wéetal Yàlla ci li mu sàkk, xamu ko. Léeg-léeg nga dégg nit di wax sëriñam ne ko Yàllaay jaam ñi. Xam nga ni kooku kon xamul benn boobu xaaju tawxiid, mooy ne Yàlla moom moo sàkk nit ñi te dañ ko ko war a wéetal. Naka noonu tamit léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ni dañuy defal lu mel ni jaamu. Xam nga jaamu, nee naa leen dafa yaatu, bokk na ci lii di ñaan. Ñaan Yàlla lañ ko war a def. Waxuñu nag doomu aadama nga koy ñaan loo xamante ni mën na ko. Doomu aadama dinañ ko ñaan, waaye ci kaw la mu mën lañ koy ñaan. Doomu aadama la mu mën lañ koy ñaan, loolu du doon bokkaale. Masalan am nga sa soxla, bëgg nga dépense wala xaalis wala dara, nga ñëw nga ñaan ko nit, loolu kenn terewu ko, kenn terewu ko. Waaye lan la ñuy tere? Ngay ñaan nit koo xamante ni masalan mi ngi fi wala koo xamante ni dafa dee. Exemple, yow yaa ngi nekk ci oto wala avion Wala dara muy def secousse, ngay woo keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Koo fa woo, koo xamante ni nekku fa ci jamono jooju noonu, bokkaale Yàlla la. Booy bëgg a lab, nga gis benn mool wala kenn ko fa nekk, mën nga ko woo de, loolu du bokkaale Yàlla. Waaye muy oto bi def secousse, ngay woo yaa cheikh, yaa nangam, yaa nangam, loolu bokkaale Yàlla la, sirk la. Ndax lan la? Ndax jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne addu'a huwa al ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yàlla subhanahu wa taala, li lay wan ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk, Yàlla lan la wax? Dafa ne: inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante dañuy rëy rëylu bañ maa ñaan man Yàlla, Yàlla nee na man ñooñu, waaleykum salaam wa rahmatullah, Yàlla nee na ñooñu man dinaa leen tàbbal safara. Lépp loo xamante ni Yàlla dafa ne boo ma ko defalul dinaa la tàbbal safara, xamal ne loolu ci jaamu Yàlla yi la bokk. Ndax Yàlla du mbugalee kenn ci loo xamante ne lu dul jaamu Yàlla. Déedéet, jaamu Yàlla ngay bàyyi, Yàlla teg la ci sanction muy mbugal. Moo tax Yàlla mu ne: inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu dhubaab. Boobu noonu gis nga, kon moo lay wan ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day dem di ñaan bàmmeel, te bàmmeel ñun li ñu séq ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bàmmeel yi, sénégalais yi tamit loolu xamuñu ko. Soo leen waxee ne leen yan teggin la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci armeel, nit ki bu koy ziyaare ji, wallahi al-azim ñu bari ci sénégalais yi xamuñu ko. Te pourtant loolu tamit lu gàtt la, lu simple la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne nit ki su fekkee da ngay dugg armeel wala nga romb armeel, defal leen, ñaanal leen, wax leen: assalaamu aleykum ya ahla diyaar min al muslimina wal muminin, inna insha allahu bikum laaxikuun. Gisoo, asalullah lana ajaran. Gisoo, nga ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir bàmmeel yi, nga ne leen: assalaamu aleykum ya ahla diyaar, yéen de ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ni yéen dëkkee kër gii nii muy bàmmeel yi. Nga ne leen: inna insha allahu bikum laaxikuun, amul benn werante ne bu soobee Yàlla dinañ leen fekk si. Gis nga ko, boobu yaa ngi gis nga ñaan bi li mu làmbool, boobu yaa ngi waar sa bopp, yow yaa ngi xam ne ah, ñii tëdd fii kat, yow au fur et à mesure, au plus tard di leen fekk si. Gis nga lislaam li muy jàngale, nga ñaanal leen asalaamualeykum mooy Yàlla na ngeen am jàmm. Nga ñaanal leen ko ñi nga xamante ñoom ñoo tëdd ci bàmmeel yi, nga ne leen: inna insha allahu bikum laaxikun, ñun de amul benn werante, du yàgg dara dinañ leen fekk si. Ah, ba pare nag nga ñaanal leen yërmande. Bokkaat na ci tamit, boo duggee ci biir bàmmeel yi, nga fexe wormaal leen ba doo toog ci foo xamante ne xabr la, xabr la, bàmmeel kenn waru cee toog, naka noonu kenn waru cee joggi, kenn waru cee joggi. Gis nga ko, loolu ci tegginu ziyaare armeel la. Bokkaat na ci tamit, nit ki boo ñëwee foofu noonu nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd, nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd, waaye doo fa ñaanee sa soxla te doo leen ñaan ñoom. Ñoom da nga leen di ñaanal parce que lan la? Jamono jooju noonu loolu lañ aajowoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax mu ne doomu aadama léeg-léeg dina ñaanal way juram wala nga ñaanal ku génn àdduna, su ko defee moom ndeysaan day bëgg, parce que lan la? Colis lañ ko envoyé. Day mel ni que ne yow mu nekkoon fii nii, nit jugee Amérique wala nit ki nekk Amérique envoyé la benn colis. Gis nga boo ci jotee ni ngay kontaanee. Néew yi tamit noonu la ñuy jotee suñuy ñaan di ci kontaan. Moo tax gis nga ko, sénégalais yi nag ñi ngi leen di xañ loolu noonu, mooy ñaanal leen. Léeg-léeg dañuy ñëw foofu naan Yàlla nañu Yàlla taas seen barke. Loolu du ñaan, loolu du ñaan. Wala nga ñëw fii naan ay Yàlla na Yàlla yokk seeni leer rek yu demee noonu. Loolu sax baax na su fekkee am nañu leer, waaye nga ñaanal leen ne leen Yàlla na leen Yàlla yërëm, allahumma axfir lahu warhamhu, wala allahumma axfir lahuma warhamhuma, comme say ñaari waajur ak yu demee noonu. Ah, wala yeneen ñaan yi nga xamante moom moo rot ci sunna. Naka noonu tamit boo xam ne ci tamit nit ki soo fa ñëwee, boo fekkee bàmmeel bi mu nekk loo xamante ne xëy na dem na ba nga xamante ni nit ñi xàmmeetuñ ko comme niñ ko maasalee woon, deñ na, nga defaraat ko, nga jekkal ko. Waaye nag waxuñu kenn mu tabax fa bàmmeel. Bàmmeel comme niñ ko maasalee woon deñ na, nga defaraat ko, nga jekkal ko. Waaye nag waxuñu kenn mu tabax fa bàmmeel. Bàmmeel Kenn du ko tabax. Naka noonu tamit kenn du ko dafa def ay làmp comme ni ñu ko xamee suñu réew, nga xamante ne sénégalais yi seen bàmmeel yi sax, am na bàmmeel yoo xamante ne ñoom ñoo gën a rafet que néegu jàmbur yi, néegu ñuy dund. Loolu lislaam santaane wu ko. Loolu dafa bokk ci nuru nuru lu yahud yi ak nasaraan yi, te Yàlla dafa rëbb yahud yi ak nasaraan yi ci loolu ñu doon def, mooy jël seeni bàmmeelu yonent wala jël seeni bàmmeelu nit ñu baax di ko def jàkka, di fa def jàkka. Yàlla lan la wax? Laana yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laana allahu li yahuda wa nasara, Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi. Mu ne lan moo ko waral? Masalan mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masjida, ñoom de dañoo jàppe seen bàmmeelu yonent yi jàkka. Beneen bi riwaaya bi mu ne dañoo jàppee seen bàmmeelu nit ñu baax ñi jàkka. Kon armeel nit ku dee kenn du ko suul ci jàkka, naka noonu tamit jàkka kenn du fa def tamit armeel. Ñoom ñaar kenn du fekk sa morom. Jàkka jàkka la, armeel armeel la wala doon mi ngoog. Mais malheureusement sénégalais yi xamuñu loolu. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day wax ne non, man ñaanuma nit ki nga xamante moo fa tëdd. Même su fekkee ne ñaanoo ki fa tëdd, waaye foofu da nga fay ñaanee sa soxla, l'islam daf la ko tere. Loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, xamu ko. Saxaaba yi bu ñu amoon soxla doonuñu doon dem ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan dañ fay ñaan, abadan, defuñu ko. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ci ay saxaaba, ñaata ci ay soxnaam la denc, ndax dafa mës a dem ci seen bàmmeel naan daf fay ñaanee soxla? Abadan, amul, mësu koo def. Gis nga, te loolu noonu daanaka prétexte la, prétexte lañ koy def. Waaye da ngay gis koo xamante ne day taxaw ci bàmmeel di ñaan nit ki nga xamante moom moo fa tëdd. Loolu shirk la, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la. Yow yaa ngi màbb, soo ko defee yaa ngi màbb benn xaaju tawxiid bi nga xamante moom lañ doon wax, mooy lan? Tawxiidu uluhiya. Naam. Léegi boo xam ne ci tamit yi nga xamante ni doomu aadama yi si jëm boppam ñoom xamuñu ko, mooy turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi. Ñoom pour ñoom nu leen neex lañ koy utiliser. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla subhanahu wa taala lan la wax? Dafa wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa dari alladina yulxiduuna fi asmaa'i sa yujzawna ma kaanu yaksibuun. Yàlla nee na, yonent Yàlla nee na moom de moom tur yu rafet yi ak melokaan yi. Mu ne bàyyil, mu ne na ngeen ko ci ñaan, mu ne bàyyil ñi nga xamante ni ñoom ñooy fo di xuus ci turu Yàlla yi ak melokaan yi. Yàlla nee na dinañ tasanteeg la nga xamante ni loolu lañ fàggu. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala, nit ki waroo jël naan da ngay njabar ba pare na lañ ci dugal ay turu Yàlla. Loolu dafa xaraam. Yàlla subhaanahu wa taala daf ko tere. Yàlla li mu digle ci turam yi mooy ñu ñaan ko ci wala ñu tudd ko ci. Moo tax mu ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla moom tur yeeg melokaan yu rafet yi, ni ngeen ko ci ñaan. Waaw, ñaan. Waaye nag am na yenn turu Yàlla yoo xamante ni nit mën na koo zikré, am na yoo xamante ni kenn waru koo zikré. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ñëwoon pour jàngal ñu lislaam, ñëw fi woon pour taxawaalu nii rek après mu dem, wala mu ñëw fi après ku nekk di defee nu la neex. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu taxu ko woon jóg. Moo tax bañ ne ko ba rasul lañ ko tuddee. Rasul moom mooy koo xamante moom moo lay jottali risaala bi, li nga xamante moom moo jógee ci Yàlla, ki la messager bi, mooy messager bi. Léegi yow bu fekkee ne yow doo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon moom nekkul sa messager di. Bu fekkee ne yow royo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon kay moom nekkul sa yonent di. Yónnent bañ na ko ba olof dafa ne yónnent, ki ñu yónni, ki ñu yónni. Waa ki ñu yónni, yow léegi nga ne kooku yow doo ko topp, doo ko déglu. Su boobaa yow xam nga ne yow dafa mel ni da nga ne reconnaître ne moom mooy doon sa yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur yi nga xamante ne daf ko doon zikré, da ko doon tuddee Yàlla, mooy subhanallah. Loolu ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala la bokk. Waaw, alhamdulillah ci turu Yàlla yi la bokk. Allahu akbar ci turu Yàlla yi la bokk. Laa ilaha illallah ci turu Yàlla yi la bokk. Allahu akbar wax naa ko, ak tam di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Yu mel noonu ci turu Yàlla yi lañ bokk. Yooyu siiw na. Nit koo xamante ni da ngay tudd Yàlla, na nga ko jël, na nga ko jël. Waaye bul fi jël ay yaa Aziz, yaa Jabbaar, donte yooyu ci turu Yàlla yi la bokk. Waaye dafa am tur yoo xamante ni dañ koy zikré, mooy dañ koy bamtu di ko wax. Am yenn yoo xamante ni kenn du ko bamtu di ko wax, comme lu mel ni huwa, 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 ay Allah, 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 Allah. Loolu kenn jàngalu la ko pour nga koy tuddee Yàlla. Yooyu noonu fan nga koy dugalee? Mooy ci jamono bi nga xamante ni da ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Masalan, su fekkee da ngay ñaan Yàlla mu may la wërsëg, nga ne yaa Allah. Gisoo, xam nga boobu ñëw na, yaa Allah. Après nga soog a wax sa soxla, urzuqni. Gisoo, urzuqni mooy ci baatu razaq la jógee foofu noonu. Kon nit ki su fekkee ne am na yenn tur yoo xamante ni fan nga koy utiliser, mooy fa nga xamante ni fa ngay ñaanee sa soxla. Waaw, rabba, comme lu mel ne rabbana, yow sama borom. Waaye doo ñëw taxaw naan rabbana, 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 di ko zikre. Loolu abadan kenn jàngale wu ko. Fan lañ ko jàngale? Mooy fa nga xamante ni fa ngay tuddee sa soxla, comme lu mel ne rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, fa ngay waxee sa soxla. Kon dafa am turu Yàlla yoo xamante ni mën nañ ko zikre, am turu Yàlla yoo xamante ni kenn du ko zikre, waaye ci ñaan min baadi ñaan nga koy jëfandikoo. Naka noonu tamit boo xam na ci tamit, naka noonu tamit boo xam na ci tamit boo xamante ni sénégalais yu bari xamuñu ko, mooy bépp tudd Yàlla, bépp turu Yàlla melokaanam la. Waaye nag bépp melokaan, bépp melokaanu Yàlla turu Yàlla la, waaye du bépp tur rek melokaan la ci moom. Du bépp tur melokaan la ci moom, waaye bépp melokaan tur la ci moom. Loolu lu am solo la. Li may wax ni dafa xaw compliqué, mais lu simple la. Bépp tur melokaan la, kon boog bépp melokaan tur la ci moom, waaye du bépp tur melokaan la ci moom. Lu mel ni comme Yàlla subhanahu wa taala day mer, moom moo wax ne wa ghadiba Allahu alayhi, Yàlla day mere yéefar yi, day mere ñi nga xamante ni ñoo koy tooñ. Waaye doo ñëw naan ko yaa ghaadib, yow mi nga xamante ni yow yaay kii mer, déedéet. Comme booy ñaan sa soxla, comme li ngay wax yaa rabbana, doo fa ñëw naan yaa ghaadib, déedéet. Te donte melokaanam la, ndax Yàlla subhanahu wa taala day mer, day mere yéefar yi, waaye bépp turu Yàlla rek, bépp melokaanu Yàlla rek turam la. Kon boog bépp turam rek melokaanam la. Ndax boo xoolee lu mel ni Yàlla subhanahu wa taala li mu tuddee alxayyu, alqayyum, mooy ki dund te ki sax. Loolu nit bu ko tuddoowee doonu ko. Ki dund, ki sax, kan moo fi dund, kan moo fi sax? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ar raziq, kan mooy kiy wërsëgale? Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko doomu aadama tuddee woo tamit doonu ko, ndax sa wërsëg dafa am fu mu yem. Yow doomu aadama, ni ngay joxee nit wërsëg, mënoo wërsëgal kenn sax. Yow faaxidu sey nga, yow dañ lay wërsëgal, yow dañ lay wërsëgal. Kon Yàlla foofu la wuuteeg doomu aadama yi. Des fois nga gis nit ñu tuddee ko gaynde, des fois nit ñu tuddee ko gaynde te fekk ni yow moom fil xaqiqa nekkul gaynde, dañ ko koo tuddee noonu rek. Waaye Yàlla, bépp tur buñ ko ko tuddee rek, xamal ne moom daf koo doon. Lépp luñ ko tuddee rek, xamal ne daf koo doon. Comme lu mel ni al aziz, ko am kattan ki, al jabbaar, borom doole bi, zu quwwa, mooy borom kattan bi. Lu mel ni yeneen tur yëpp, Yàlla subhanahu wa taala da ngay fekk ne moom mi ngi ko. Comme lu mel ni yaa rahman, ku yërëme la, da nga koy fekk ci moom. Amul benn tur budul ne Yàlla subhanahu wa taala moom daf koo melowoo, da koo fekk ci moom. Waaye nag nekkul ne bépp melokaan, comme niñ ko waxee, turam la mi ngoog. Beneen bi, comme lu mel ni Yàlla subhanahu wa taala day fàtte yéefar yi, kon boog da leen di bàyyi. Comme lu mel ni nasullaha fa nasiyahum, Yàlla lu mu wax ne ñoom de dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtteloo leen seen bopp. Kon boog Yàlla fàtte leen fële sa biir safara. Loolu doo ñëw di woo Yàlla naan ko yaa naasib, yow mi nga xamante ni yow yaay fàtte, déedéet, abadan, loolu kenn du ko def, ndax Yàlla dafa mat, Yàlla dafa mat, amul melokaanu manqué. Kon sénégalais yi lu bari ci tawxiid xamuñu ko, wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te pourtant loolu noonu lu simple la, mooy ñetti xaaju tawxiid yi: wéetal Yàlla ci li mu bind, mboolem li mu bind nga jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tamit wéetal Yàlla ci li nga xamante ni moom lañ koy jaamu. Am na ku envoyé invitation, mais man nag vraiment xaw ma la mi nga. Kon ñetti xaaju tawxiid yi lu simple la, te mi ngi jógee ci Alquranul Karim, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi nga xamante dañ koy jaamu, naka noonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci li mu sàkk, wéetal Yàlla ci turam yeeg melokaanam yi mi ngoog.
Loolu mooy ñetti xaaju tawxiid yi. Léegi maa ngi doon wax lan moo tax nitu tarixa yi di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, nga koy gis ci Sénégal, waaye nag nit ñuy dund alxuraan ak sunna, ñoom du ñu bokkaale Yàlla, doo ko gis abadan. Dëgg neexul nag, ku nekk ci tarixa yi nag ma kon boog bu la naqaree, dëgg laa doon wax rek, dëgg laa doon wax. Mi ngoog, lan moo tax? C'est parce que dafa am benn yar boo xamante ne dañ leen ko desee yar. Mooy bi ma waxoon, mooy léegi xamaluñ leen tawxiid, ñetti xaaju tawxiid yi. Ba pare tamit wanuñu leen ngëneelu tawxiid. Gis nga, bokk na ci rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal Yàlla li mu ko fi yónni, mu jël ci benn 13 ans boo xamante ne moom la mu doon woote mooy lenn, mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Kon kooku moo lay wan ne kon am na importance bu mu ko jox, mooy tawxiid. 13 ans mu concentré wu ci, julli wàccul, woor wàccul, azaka wàccul. Foofu sax dinaa fa leeralaale benn caaxaan boo xamante ni ñi nga xamante dañoo bàyyi julli, bàyyi woor, dañ koy def. Da ngay jékki-jékki ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam 13 ans moom doonu doon julli, saxaaba yi doonuñu doon julli, kon ñoom lan lañ doon jaamoo Yàlla? Ah, ne ñi fa dee kon fan lañ jëm? Yu demee noonu, ñi fa dee àjjana lañ jëm, àjjana lañ jëm. Waaye ndax lan? Parce que l'islam boobu matagul, l'islam mi ngi doon wàcc, matagul. Ñoom lañu tolloo woon, kon boog la ñu gisoon ci loolu lañ yemoon. Waaye bu fekkoon ne ñoom ña nga doon dund, julli wàcc dañ koy def, woor wàcc dañ koy def. Kon ñooñu bokkuñoo ak yéen. Yéen da ngeen ñëw fekk l'islam mu mat sëkk, léegi yéen ngeen bëgg a jël lenn bàyyi lenn. Loolu ku ko def, Yàlla nee na sa payor safara la. Mu ne afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad, moo ndax da ngay gëm leen ci téere bi, wedd leen ci téere bi. Mu ne fama jazaau man yafalu dalika, ah, mu ne koo xam kitaab wa takfuruuna bi baad, moo ndax da ngay gëm leen ci téere bi, wedd leen ci téere bi. Mu ne fama jazaau man yafalu dalika, ah, mu ne koo xamee nga loolu da ngay am mbugal mu rëy keroog yowmal xiyaam. Kon ñoom bokkuñu ñun ñi nga xamante ni dañuy wax naan ñooñu 13 ans ñoom julli wuñu woon ak yu demee noonu, woor wàccul woon. Waaye la wàccoon ñoom ña ngi ca taxawoon. La wàccoon moom mooy lan? Mooy laa ilaha illallah, wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale wuñu Yàlla. Dañoo wéetaloon Yàlla ci bind bi nga xamante moom la bind lépp, naka noonu wéetal Yàlla ci lu mel ni jaamu gañ koy jaamu, wéetal Yàlla tamit ci ay turam ak ay melokaanam. Beneen bi tamit mooy que ne xoolal sénégalais yi, ñoom am na benn xeetu tawxiid boo xamante ni sax ñoom dañ ko réere, benn xaaj ci xaaju tawxiid yoo xamante dañ ko réere. Te yéefaru démb yi, déglu leen bu baax, yéefaru démb yi ñoom réere wuñ loolu. Lu mel ni tawxiidu rububiyya, Yàlla subhanahu wa taala li mu sàkk, yéefaru démb yi mu doonoo doon dégg ñoom ñuy wane ne keneen moo sàkk asamaan, wala keneen moo sàkk suuf, wala keneen moo sàkk asamaan si, wala doomu aadama yi. Yéefaru démb yi ñoom boobu xamoon nañ ko, boobu la ñuy wax tawxiidu rububiyya. Yàlla moom moo ko nettali ci alxuraan. Yàlla nee na wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluuna allah. Ñoom yéefaru démb yi boo leen laajoon kan moo sàkk asamaan ak suuf, wala in sa'altahum, soo leen laajee man kan xalaqa samawati wal ard, kan moo sàkk asamaan ak suuf, ñoom lu ñuy wax fa sa yaquluuna lillah, Yàlla la. Waaye tey nga sañ a laaj fii nii benn koo xamante ni jullit lay tuddee boppam, ne ko ku sàkk asamaan ak suuf, mu wax ko sëriñam, mu wax sëriñam comme Kara ni mu ko defee. Kon moo lay wan ni am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy tuddoo woo jullit, yéefaru démb yi sax ñoo leen gën a comprendre l'islam. Yàlla mu ne ah, boo leen laajee wa man yudabbirul amra, kan mooy soppi mbir yi, di indi taw, di indi ngelaw, di indi naaj, di indi jant bi, di indi lépp nga xamante ne moom mooy soppandi soppar ñi kaw ni, ñoom lan la ñuy wax? Fa sa yaquluuna lillah, Yàlla la. Gisoo, kon ñoom amuñu woon problème ci tawxiidu rububiya. Ñoom fan lañ amoon tawxiid problème? Mooy tawxiidul uluhiya, mooy wéetal Yàlla ci jaamu gañ koy jaamu. Ñoom yëfaru démb yi foofu lañ amoon problème. Te ànd ak loolu li ñu amoon bee taxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon xeex ak ñoom. Gis nga, bii nii moom moo nekkoon seen problème, mooy tawxiidu uluhiya, wéetal Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu. Moo tax ñoom lan la ñuy wax? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee naan leen yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin xeyri, wala yaa qawmi, yéen samay nit, wax leen laa ilaha illallah te bañ ko bokkaaleeg dara, wala Kaay leen ngeen wax laa ilaha illallah comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla waxee. Ñoom lan la ñuy wax? Ajaala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Ñoom mënuñu woon d'accord ne Yàlla mën na nekk kenn, benn Yàlla mën na gérer lépp, problème yépp. Ñoom loolu la nekkoon seen problème. Ñoom dañu jàppoon ne bu ñuy tukki am na benn yàlla wala foo loo xamante ne moom moo leen di yombalal seen tukki. Bu ñuy xare ji am na loo xam ne mooy yombal seen xare. Bu ñu bëggee taw am na koo xamante ni seen xërëm boo xamante moom mooy yombal seen taw bi ak yu demee noonu. Moo tax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ajaala al alihata ilahan wahida. Moo taxoon ci biir Kaaba ga nga gisoon fa ñaata xërëm, parce que lan la? Ñoom lii moom moo nekkoon seen problème, tawxiidu uluhiyya. Waaye sénégalais yi ñi nga xamante dañuy tuddoo jullit, ñoom tawxiid yëpp mooy seen problème. Bi gën a terre à terre boobu sax moom moo gën a nekk seen problème, mooy ku sàkk asamaan, nga gis nit koo xamante ne day wax naan sëriñam la. Ku sàkk suuf, comme ni ko Kara defee, nga gis koo xam ne day wax ne sëriñam la. Ku sàkk doomu aadama, nga gis ne man de bu may dund ak bu may dee diw moomu moom. Allahu akbar. Ak yoo xamante ni yu terre à terre, yoo xamante ni yëfaru dem bi dañ ko xamoon comme bonjour, amuñu ci woon benn problème, amuñu ci woon benn problème. Waaye léegi nga gis koo xamante ni day màgg bi jaaw am mbooloo, waaye moom xamagul, xamul sax ne Yàlla moom moo sàkk asamaan. Ba léegi mi ngi ciy sikki sàkk, ba léegi mi ngi sikki sàkk ci suuf, ba léegi mi ngi sikki sàkk ci boppam, kan moo ko moom. Ba boo ne ko moom li muy tuddee boppam mooy jaamu diw, jaamu diw, jaamu diw, jaamu diw. Allahu akbar. Xamatul sax kan mooy boromam. Kon moo lay wan ne yëfaru dem bi am na mbir yoo xamante ni ñoom doonuñu ko doon def sax, réeré wuñ ko woon. Waaye tey malheureusement jullitu tey yi ñu tuddee woo seen bopp jullit dañ koo réeré, mooy lu mel ni tawhidu uluhiya, wéetal Yàlla, rububiya, wéetal Yàlla ci li mu sàkk mi ngoog. Kon yëfaru démb yi ñoom fee lañ amoon problème, mooy tawhidu uluhiya, wéetal Yàlla ci jaamu gi nga xamante moom lañ koy jaamu. Ca terewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen déclaré woon guerre, daf leen déclaré woon guerre di xeex ak ñoom. Waaye tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey bu ñëwoon fii tey ci jullit ñi, ñu tuddoo woo jullit, kon ñooñu nan la leen def? Segam ñee ñaari xaaj lañ manqué, mooy tawxiidu uluhiya ak tawxiidu asmaa wa sifaat. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam déclaré leen guerre di xeex ak ñoom. Léegi nag ñu ñëw ba ci jamono tey ñu tuddoo woo jullit, ñu manqué ñeent ñetti xaaju tawxiid yëpp: rububiya, uluhiya, asmaa wa sifaat. Kon su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lay war a def ak ñoom? Kon day xeex ak ñoom. Tey Sénégal, supposons l'islam doon fi doon àtte, nit taxaw fii ne diw mooy Yàlla, ngeen foog, wala nit taxaw ne moom du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, dañ koy bàyyi noonu? Déedéet, parce que état l'islam état. Wala nit taxaw ne moom du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, dañ koy bàyyi noonu? Déedéet, parce que état l'islam état doon. Su boobaa ni kon dañuy xeex ak ñoom, ni kon duñ fi am sax doole. Islam bu doon àtte, ngeen foog ne Baay Faal yi nañ fi am doole? Duñu am doole. Kon faagaagal nañ leen bu yàgg. Ki ko njëkk a fondé, ki ko njëkk a fondé la ñuy effacé, la ñuy ñëw ne ko jullil par force, wooral par force, demal Màkka par force, joxel azaka par force, nangu ko par force, wala soit ñu teg la daan. Abubakar Siddiq noonu la defoon. Abubakar Siddiq noonu la defoon. Ba mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi, mu toog, am ñoo xamante ni bëgg a xaaj l'islam comme ni ko suñu réew di defee. Am ñoo groupe boo xamante dañoo taxaw ne ñoom duñ joxeeti azaka. Li may wax nii, ku dem siira laajte, taxaw ne duñ joxe azaka. Yaa ngi dégg? Ñoom nan la leen def? Abubakar Siddiq da leen takk xare. Ba mu leen takkee xare, ñoom ñu dellu siwaat. Waaye tey su fekkoon ne l'islam moo fi doon àtte, première guerre bi nga xamante ne moom la ñuy def, moo tax charia moom, am na ñoo xamante ni bëgguñu mu gaaw a taxaw fi de, wala suñu xamee dëggantaan du ñu bëgg mu taxaw fi, ndax su fi taxawee ci ñoom lay njëkkee. Ndax l'islam li mu bëgg mooy udxulu fi silmi kaafa, dugg ci diina ba jeex tàkk. Ku d'accord ne yow jullit nga, da ngay pratiquer. Jullit non pratiquant, l'islam xamul loolu. L'islam, jullit bi mu xam mooy day pratiquer, moom la xam. Léegi bokk na ci li ñu waxul nitu tarixa yi tawxiid, moom moo tax ñuy Bokkaale Yàlla subhanahu wa taala bokkaat na ci tamit mooy seen mbind sëriñ si, fiñ ko teg, fiñ ko teg, fiñ ko teg. Bokk na ci tamit liy waral ñoom ñuy bokkaale Yàlla, parce que mbind yi mënul weesu mbind doomu aadama. Mbind yi mënul weesu mbind doomu aadama. Mbind doomu aadama nag, ban mbind moo ko féete kaw? Mooy mbindu Yàlla subhanahu wa taala. Mais malheureusement da ngay dégg ñoom ñuy wax ne seen mbind sëriñ si ñoom ñoo gën waxu Yàlla, wala léeg-léeg sax ñu wax ne tolloo nañu kiif kiif, wala léeg-léeg ñu jox ko tiyaaba wala dayo boo xamante ne mbindu Yàlla sax Yàlla waxu ko ci Alxuraan. Fan nga dégg Yàlla wax Alxuraan ne benn saar kuñ ko suulaale mu dugg àjjana? Kan moo xam loolu? Laaj bu may laaj la, laaj bu may laaj la: kan moo xam benn saar boo xamante ni Yàlla daf ko wax wala yonent bi daf ko wax ne kuñ ko suulaale nga dugg àjjana? Léegi waxatuma benn saar de, léegi kaamil bi yëpp laa wax. Fan la Yàlla waxee wala fan la yonent bi waxee ne kuñ ko suulaale da ngay dugg àjjana? Fan lañ ko waxee? Baqara ba Naasi ba minal jinnati wan naas doo ko ci fekk, ba Faatixa ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko ci fekk. Waaw, pourquoi kon léegi nit di wax ne sama mbind sëriñ bii nii, wax bayit bii nii wala xasida gii nii, kuñ ko suulaalee nga texe? Fan nga ko teg? Fan nga ko teg? Kon cela veut dire que sa bind sëriñ moom moo gën bind Yàlla, mooy Alxuraan. Caaxaan la, neexut a wax, mais caaxaan la, dañ koy wax te dund. Kon lii moom mooy li nga xamante moom moo am. Bokk na ci lii moom moo tax Sénégalais yi di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. C'est parce que dañoo jël bindu nit, jël ko féetale ko kaw waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag boo ko defee, nit ñi dañuy jàpp ne yow Yàlla nga, nit ñi dañ lay teg place Yàlla, wala nit ñi dañ naan yaa bind Yàlla, ndax dégg nga ko fi ñoom ñuy wax ne moo bind Yàlla. Caaxaan la. Bokkaat na ci tamit liy waral doo leen gis ahlu sunna di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala abadan. Doo ko gis, doo ko mës a gis, doo ko mës a gis. Lan moo tax doo ko gis? C'est parce que ñoom dañu xam ne Alquran kalaamullah, waxu Yàlla subhaanahu wa taala la. Denc ba pare, ñoom dañoo xam Alquran ne moom mooy li nga xamante ne boo ko jàngee da ngay am tiyaaba. Benn xaraf bu nekk rek 10 tiyaaba nga ciy am. Ahlu sunna ñoom ñooy jël Alxuraan teg ko ci kaw di ko tafsir. Demal ci internet bi, tafsir koo soxla. Mën naa la fi limal ci gàtt gàtt fii ma toog nii 10 boroom xam-xam yoo xamante ni tafsir nañu Alxuraan, ñi ngi tafsir. 10 boroom xam-xam ñi ngi tafsir Alxuraan. Boo xoolee Imam Xasan Sarr, ma limal la, mi ngi tafsir Alxuraanul karim. Demal ci internet bi, ñu ngi koy tafsir. Demal Imam Abubakar Sall, ma ngay tafsir Alxuraan. Cheikh Ibrahim Khalil Lo ma ngay tafsir Alxuraan. Hamza Gaye ma ngay tafsir Alxuraan. Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ma ngay tafsir Alxuraan. Docteur Mourtada Gaye ma ngay tafsir Alxuraan. Xam naa ñu yemale ko foofu. Cheikh Omar Thioune, ma ne la ñu baree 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 bare ahlu sunna ñi ngi tafsir Alxuraan. C'est parce que lan la? Ñoom dañoo xam gëddu Alxuraan, xam ne suñu texe àdduna ci la nekk, suñu texe alaaxira ci la nekk. Yàlla li mu wax naan: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wali. Yàlla li mu wax naan: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi waliyatadakkara. Yàlla loolu la wax, mu ne téere la boo xamante ni kitaabun anzalnaa ilayka, téere la boo liyadabbaru ayaatihi, ngir ñuy settantal aay yi, di ko xam, xam la muy firi. Yàlla mu ne wali yatadakkara ulul albaab. Ba pare tamit nee na borom xel yi di ci waaroo. Léegi nag dëkk boo xamante nañ ne moom dëkk boobu moom foofu kenn du fa jàng Alxuraan wala kenn du fa kii, Tafsir alxuraan. Dëkk boo xamante dañu wax ne kenn du fa tafsir alxuraan. Ban dëkk la? Ñëpp xam nañ ko. Ñu ne ñuy tafsiree alxuraan.
Faire des matchs. Match.
Salaamaaleykum.
Tapoter, partager, tapoter, partager, tapoter, partager.
Salaamaaleykum.
Bonsoir.
Oui, tapoter, partager.
Ouais.
Ça va bien, alhamdulillah.
Tapoter, Partager. Bonsoir.
Tapoter, partager, oui.
Bonsoir.
Oui, bonsoir, ça va?
Oui, ça va. Et c'est vous?
Allô?
Oui, je dis, c'est vous.
Qu'est-ce que vous voulez? Bismillah.
Et ça passe bien. C'est vous qui salue.
Comment tu t'appelles?
S'il vous plaît.
Ton nom?
Non, non.
Qu'est-ce que vous voulez?
Il n'est pas.
Bismillah.
Oui.